Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Tey Samagal TV mi ngi fii ci Daara Jolof, ñu war a dugal nag ñaari espoir fii ci bergerie Mame Fallou. Bergerie Mame Fallou nag, ki ko jiite di Modou Ndiaye, dinañu présenté ñaari espoir yi nga xam ni ñoom la ñu war a dugal fay fii ci Sama Espoir bu Samagal TV. Kon ñu xool espoir yooyu, yéen a ngeen jëf.
Waaw, kii mooy Moubarak, mooy Moubarak di doomi Lamp, Lamp di doomi Link, mu bokk ci chef d'état commandé ci côté yaayam di deux fois six bergerie. Waaw, foofu la bokkee moom.
Fu mu juddoo?
Moom fii la juddoo sama gerte, bergerie Mame Fallou fii.
Mi ngi am ñaata mois?
En juin la juddoo, instant yii fin bi lay am 5 mois, lay am 6 mois. Waaw, bu ko defee Lamp maa ngi koy dugal ci suñu waaw, sama espoir, instant yi mu ngi ci 6 mois, waaw.
Nga ko toppee mbaa di ko toppee?
Waaw, dinaa ko topp incha Allah, waaw.
Ñu ko seet si waat de.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Waaw, mbokk Samagal TV, ñu ngi fii tey ba léegi ci daara, ci bergerie Mame Fallou. Ñu war a dugal suñu deuxième espoir, kilifa ki may.
Waaw, kii mooy Afia, di doom ci Dof Nday. Dof Nday ko wax ku ne di wax Dramé. Dramé nag Petit Birahim moo ko jur, Birahim Sarr bu mag, Sarr bu ndaw. Mais li tax mu doy mooy ci côté yaay ji. Yaay ji dafa doon Bilal moo ko jur, Bilal di doomi Alla Gueye. Alla Gueye nag koo wax wax Papis, wax Tuwaay ma wax Masala. Waaw, mu toppoon deuxième topp ci Galactique. Waaw.
Kon daal moom la ñu war a dugal tey, moo am ñaata mois?
Moo ngi ci 4 mois, 4 mois, ñu fas yéene ko dugal deuxième espoir. Waaw.
Kon Afia, Samagal TV, bergerie Mame Fallou dugal na Afia fii ci Sama Espoir, ñu war ko seet fii ci Daara Jolof. Kon gars yi, looy wax waa gars yi?
Waaw, nañ préparé rek, nañ préparé, xam ne tey sàmm gi ñibbi si na daara.
Dugal nga deux
Dugal naa deux espoir. Waaw, fas yéene bëggante gars yi rek, incha Allah rabbi. Waaw.
Xool Afia ak kan?
Ak Moubarak.
Moubarak Afia, ñu défilé ngeen xool espoir yi, xam ni nag dañ war nañ leen a topp feeg jëmi jamono. Jërëjëf.
Jërëjëf.